Ñëpp di ci oo mbokk yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ci jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Seydina Alioune Laye Makhtar, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di rafetlu liggéey bi. Kon nag mbokk yi, bis yaa ngoog di programme yu sell yu tedd yooyu nga xam ne suñu mbokki jullit yu baax yi ñoom ñu ngi koy taxawee ci weeru promotion bi nga xam ne moom moo di saxru Ramadan al Mubarak. Yal na Yàlla def ñu àgg ci ak jàmm, def ko ak jàmm, jeexal ko ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te képp koo xam ne tànt nga ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na Yàlla barkeel sa tànk tant, yàlla nga ci am la ko sa njort ci barkeel suñu mag ñu baax ñi. Xanaa kay ñu fàttali leen rek bis boo xam ne ci kilifteefuk Serigne Mbaye Sy Mansour lay amee, xalif général des Tidianes, yàlla na fi ak loolu te ànd ak wér, ak ci kilifteefuk Serigne Habib Sy bu Serigne Abdou Aziz Dabakh ak monsieur Daouda Niang di bi nga xam ne moom mooy maire bu Rufisque. Daayira Siddiqi wal Ixlaas mooy ñi nga xam ne dañoo dëggal tey sellal, tabarikallahu, muy tur bu am solo fële ci Rufisque gi. Ñoom ñooy organiser samedi 18 mai 2019 seen CNFA 28e édition lay doon, journée boo xam ne dañ koo jagleel maanaam wàllum dimbal, maanaam wàllum dimbal ak dimbalante. Incha Allah conférence yi danañ ko fa defit, muy Serigne Daouda Sy Mass ak docteur Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne dermatologue la, ak docteur Soxna Bintu Seck ak professeur Gallo mi nga xam ne moom itam incha Allahu taala dana fa def waxtaan. Kon mbokk yi, animation bi nag incha Allah Serigne Abdou Guèye moom moo koy def ak groupe am. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bis boobu, incha Allah samedi lay doon 18 mai 2019 fële ca Rufisque. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax, am na solo. Ay ci kon bala ñoo àgg ci li mujj ci waxtaan bi, ñu leen di fàttali ci kanam Lay Maxtaar danañu ubbil téléphone bi ngeen mën a woote. Tegal nañ leen fi nag pañe bu am solo boo xam ne xéewal yu am solo lañ ci def, luy tolloog 5000 di 25 000, muy ndog loo xam ne tabarikalla xam naa dana neex ci suñu mbokk yi ndaw ko ndaayeeg mbusoobe yi, ñu leen ciy ndokkeel bu baax baax. Ay ci bu ngeen wootee ci numéro yooyu rek, incha Allah ñu mën leen a jàllale, ngeen def seen contribution ci waxtaan bi, indi itam seen xalaat ci waxtaan beeg koor geeg tabarikalla lan ngeen di dénk seen mbokki julli di. Incha Allah loolu lépp ay waxtaan yu am solo ñu ngi leen di xaar. Bu ko defee daañu am koo xam ne daañu ko may suñu pañe bi nag. Mën nañ leen a sax jox ay laaj yoo xam ne bu leen neexee mën ngeen ci ñëw. Xam nga fan yi yéen a ngi dégg coowul maanaam ci jigéen soxnaam sañ naa fóonante ak moom ci bëccëgu weeru koor. Léegi nag man ma inspiré ci benn question boo xam ne dama leen koy laaj ci wàllu diine, maanaam fan la borom kër sañ a sëyee ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te duñ ci am bàkkaar? Question boobu lay laaj. Bu fekkee mën naa ne ngeen wax ak lan mooy tax mu mën a ne, bu fekkee mënta ne itam ngeen wax ne mënta ne ak lan moo tax ngeen dàq ko. Maanaam fan la borom kër boo xam ne jullit la ak soxna soo xam ne jullit la, fan la ñuy sañ a sëyee ci bëccëgu weeru koor te duñ ci am bàkkaar? Loolu mooy sama question. Man ngeen a daal di woote ci 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Bu fekkee yéen ñi nekk bitim réew, man ngeen a woote ci 00 221 33 841 22 99. Bu ngeen ñu dabee ci waxtaan bi, ñu ànd ak yéen fas yéene leen a baaxee itam suñu pañe bu am solo bi toll ci 5000. Ñu jël suñu auditeur bu njëkk. Salaamaaleykum.
Mamor.
Mbacke.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñi ngi lay delloo siyaar bu baax, yëkkateel kàddu gi.
Mu ngeen def ak coono.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi teewlu waxtaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man la sa téléspectateur bi woote woon tëggi keroog, Maam As.
Ziguinchor ngay wootee?
Maam As.
Maam As.
Maam As sant Serigne Touba.
Ah, jërëjëf Maam As, macha Allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax ci weeru koor bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la wax ne sab soppe lañ, ndax képp ku baax rek sopp nañ la.
Wallaay ndeysaan, ku baax nga yow.
Ñun bu ñu Yàlla defal ay jaam yu baax tamit, ñu ngi sopp baax yëpp.
Amin incha Allah, amin.
Di la ñaanal jàmm ak xéewal.
Amin, ñu bokk incha Allah, amin.
Waaw, di ñaan suñu borom nangu ñu suñu koor ñun ñëpp.
Amin incha Allah.
Di ñaanal xalifa général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér.
Amin, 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 amin.
Di ko ñaanal xalifa généraux yi Sénégal yëpp.
Amin yaa rabbal alamin, amin, ñu bokk incha Allah.
Di ñaan suñu borom gën leen jàppale waa télé Futurs Médias yëpp.
Incha Allah.
Di rafetlu bu baax seen programme koor yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di wax ne kontaan nañ lool ci waxtaan bi, ma am na daal. Wax ji leer na, ànd na ak pësteef ak yar ak xam-xam bu tegu, macha Allah, Yàlla suñu borom gën la sàmm daal.
Amin, ñu bokk, amin incha Allah, amin.
Man moom sa soppee laa, nit ku la bëgg laa lool.
Wallaay ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla boole sopp.
Ndax ñun ci loolu la ñuy dox, dañuy gis ñu baax ñi, ñi nga xam ne ay royuwaay la, ñu leen di sopp.
Dëgg la.
Ndax suñu waajur dañuy faral di wax loolu, ne man as del.
Del fekk ku baax nga koy jàpp.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la, macha allah.
Tey jokkante kóllëre ku baax. Foo amee ku baax bul di ko bàyyi, dee ko jàpp. Moo tax suñu gisee ku baax ak foo mën di nekk, suñu mënee am ak yow kóllëre dinañ ko fas ak yow.
Wallaay da nga baax, moo tax da nga baax te bëgg lu baax, macha allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal bu baax jàmm ak xéwal, Yàlla sàmm la, guddal sa fan, barkeel sa xam-xam ci barke Serigne Touba bi nga xam ne moom rek laay noyyee.
Amin. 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 Amin yaa rabbal alamin, amin, barke Sëñ Tuubaa, amin.
Sama xol laa ko tibbee, barke Serigne Touba, dama lay seetaan di bég di kontaan.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la ndeysaan, dëgg la.
Maam man aw ma solo de, waaye bëgg naa ku baax. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal xéwal barke Sëriñ Ramadan, di nga ñaanal jullit yëpp.
Wallaay ñàkkoo solo, ñàkkoo solo maam As, wallaay ñàkkoo solo. Amin, ñu bokk incha allah, amin.
Jërëjëf, bëgg nañ lool.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf suñu Maam, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf maam As, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom itam, di rafetlu kóllëre bi mu am ak télévision Futurs Médias, di rafetlu itam taxawaay bu am solo bi. Ay ca kon mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di xaar incha allah, bu ngeen accès rek ñu mën a waxtaan ak yéen ci koor geek ci ajoog laaj bi ñu indi itam ngir ngeen indi ci seen tontu. Fan la borom kër boo xam ne ab jullit la ak soxna soo xam ne ab jullit la, fan lañ sañ a sëyee ci bëccëgu weeru koor, maanaam def sëy te duñ ci am bàkkaar? Maanaam loolu laay laaj, ndax mën naa ne, bu mënee nekk luy tax mu ne, bu mënta nekk it lu tax mënta ne? Loolu mooy question bi. Bu leen soobee it ngeen dugg def seen contribution ci leneen ci waxtaan bi ci numéro téléphone yi mi ngi doon ci suuf, incha allah ñu mën a ànd ak yéen ci waxtaan bi. Léegi nag kon ñi ngi tolloon ci, xam naa bala may jàll dama leen di baaxi naafila ak tey gi, bu ko defee ngeen bàyyi ko xel ak i njariñam incha allah. Tey ji la samedi dëppoo ak tey ji la mercredi dëppoo ak 15 ci weeru mai ci atum 2019, mu di gaawu juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor. Tey mooy juróom-ñeenteelu fan. Ngeen bàyyi xel ne kon weer nañu, woor nañu juróom-ñeenti fan, suba mooy fukkeelu fan bi. Kon incha allahu taala guddik fukkeel gi naafila gi ñeenti rakka lay doon, bu ci nekk ginnaaw fatiha, ayatu kursi yi muy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum bam jeex benn yoon, ak inna anzalnahu fi laylatil xadri 12 yoon. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aca soxna si, noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Maguette Lo, maa ngi dëkk wetu cosaan.
Wetu cosaan, màggat loo, bisimilah.
Waaw.
Jërëjëf loo, soxna màggat.
Waaw.
Ayca bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, loo ma doon laaj?
Ayca dama doon laaj fan la soxna sañ a sëyee ak boroom këram ci bëccëgu weeru koor te fekk ñoom ñëpp ay jullit lañu te du ci am bàkkaar, ndax mën naa ne?
Mënul nekk de, xanaa après ndogu.
Ah, mënul nekk daal ci bëccëg bi.
Déedéet.
Baax na, kon jàpp nañ loolu incha allah.
Waaw.
Ok, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Nuyul ñu waa cosaan. Ay ca jërëjëf soxna Maguette Lo di wootee file ci boori cosaan, di rafetlu moom itam ànd bi ak TFM. Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Ay ca ku baax ki, noo tudd ak fay woote?
Waaw, ça va sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax.
Dama bëggoon participer ci émission bi rek. Dafa amoon benn laaj boo doon laajte.
Ay ca Ay ca bismillah.
Maanaam ku góor kenn kañ la mën a sëy ak soxnaam ci biir weeru koor?
Ci bëccëg bi, ci bëccëg bi.
Waa, ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Ma doon wax ni que bu fekkee dafa tukki, soxna si tam tukki. Allo?
Waa bismillah, yow laay déglu.
Waaw, moom bu tukkee fekk tam soxna si tukki na, su boobaa ñoom bu woor bi du doon farata si ñoom, su boobaa dinañ mën a sëy ñoom ñaar.
Bu dee ñoom ñaar ñëpp dañoo tukki.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañoo tukki, wala ñoom ñaar ñëpp tam ñu feebar ba am ngànt boo xam ni que mënuñoo, su boobaa dagan na leen ñu sëy ci biir weeru koor ci bëccëg bi.
Léegi ban tukki?
Tukki, maanaam tukki dem ba voyage boo xam ni que dina la tere woor, comme ni ko Yàlla waxee ci alxuraan bi rek, maanaam boo leen ba tukkee, su boobaa mën ngeen bañ a woor su ngeen ñëwaatee, incha allah.
Noo tudd?
Aliou.
Aliou nga tudd, di wote fan?
Dakar.
Aliou di wote Dakar. Jërëjëf Aliou. Jërëjëf Seydina Alioune, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ñu jël meneen mbokk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aca sëriñ bi, noo tudd ak fay wote?
Ñu ngi woote ba Touba.
Touba ngay wote, tur bi naka la?
Waaw, ñu ngi koy àbbu nag. Maa ngi leen ma koy àbbu nag, ma ngi koy àbbu.
Ah, da ngay àbb tur bi.
Maa ngi àbbu tur bi.
Ayca bismillah.
Alhamdulilah.
Naka Touba ba tàngul?
Waa Touba day jamono yi moom xaw naa sedd tuuti rek. Waaye neen jamono yi dama xawoon na day waar, waaye nag sant Yàlla rek.
Ah, alhamdulilah. Jërëjëf, yàlla na jëm kanam incha allah.
Allahumma amin. Léegi li ngay laajte noonu ci laa bëggoon a ñëw, ndaxte maanaam loolu moom xel da ko nanguwul ci kaw kii.
Ayca bismillah. Mënta ne daal yow nga jàpp.
Waaw, mënul nekk pour man, mënul la nekk pour man. Am na benn boroom xam-xam bu ko fi waxoon nag, waane su Ma ko weddi ndax boroom xam-xam la.
Lu mu waxoon?
Jële.
Lu mu waxoon?
Di xaw waxoon ni maanaam manees na ko ci weeru koor wi ci bëccëg gi. Waaye nag loolu moom dafa yéeme lool. Xam-xam nag dafa xóot.
Dëgg la de.
Boroom xam-xam tam kenn du ko wedd ci naka nii rek nii.
Dëgg la.
Xam naa daal li nga xam li nga jàng rek moom nga mën a wax.
Dëgg la, ndeysaan.
Voilà, léegi nag loolu moo tax. Ndax maanaam bu fekkee da nga nekk sa soxna ba fajar sax nga gis Yàlla di arto di wax heure yi nga xam ne nii maanaam boo ci xasee yegg, waratoo jaxasoo ak moom ak yooyu. Léegi ci loolu boo ko jàngee rek da ngay daal di xam ni jaxasoo ak moom ci weeru koor. Xam nga maanaam maîtrise bi nga maîtrise maanaam moom la nit mënul xam fan lay.
Maîtrise mooy téye sa bopp.
Téye sa bopp, nit ñi dañ ko bokkulewul. Waaw, te loo xam ne nii mi ngi mel ni plus ak moins.
Dëgg la.
Bon, léegi loolu boo leen di planlé. Waaw, mënoo xam tàkk-tàkk la fan lay yem.
Dëgg la, kon daal yow li nga jàpp mooy sañuñ ko, mënul nekk.
Non, non, c'est impossible parce que loolu bu fekkoon mën na nekk moom maanaam kon kay fay lay am kon kay.
Ay ca kon baax.
Yëkkeen yëg paale ni moom dañuy loolu mënul nekk daal.
Ay ca kon jàpp nañ loolu, jàpp nañ mënul nekk ji. Bu dee mën naa nekk it daañu ko leeral incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf suñu mbokk boobu lee tur bi di wootee fële ca Touba Mbacké. Ñu jël beneen mbokk. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ay ca ku baax ki, noo tudd ak fooy wootee?
Ça na nga def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ay ca noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi woote fii Parcelles.
Touba.
Alhamdulilah.
Ay ca noo tudd?
Waaw, tontu bi laa bëggoon a tontu.
Tur bi naka la?
Cheikh Tidiane Diop.
Cheikh Tidiane Diop, wàññil tuuti sa télévision.
Waaw, xaw naa ko seetlu sax léegi.
Waaw, ay ca bisimilah Cheikh Tidiane.
Léegi question bi nga posé sànq noonu.
Waaw.
Moom laa bëggoon a tontu.
Ay ca bisimilah, yow la ñu déglu.
Waaw, mooy foofu l'islam daf cee wax ni, charia dafa wax ni. Soxna si xam si dafa doon gis mbërëg.
Dafa doon gis mbërëg.
Waaw, ba set ci journée bi noonu, ci suba gi noonu. Bu tombee borom këram tukkoon tukki musaafir, ñu fekk dafa ñibbi ci jour ba, ci ba ko mën nañoo ànd. Waaw, ba ci daal daañu mën a ànd ñoom. Foofu daal laa gis ni fa la question bi nekk.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, comme fekk daal dafa soxnaam dafa doon gis mbërëg noonu ba set ci journée bi noonu.
Cheikh Tidiane.
Waaw, bu fekkee ni daal waaj bi dafa tukki woon, ñëwee du fekk soxna si set bi moom it tukki mu jógoon tukki musaafir, daañu mën a ànd ci jaxaso ci bëccëg bi noonu.
Baax na, jàpp nañu loolu kon. Cheikh Tidiane, noo sant?
Waaw. Ah, Diop la sant, Diop.
Ah, Diop nga sant, Jóoba Juba.
Waaw, maa ngi lay ziar baax nag.
Jërëjëf. Touba ngay wootee?
Waaw, non, non, fii Parcelles, côté Cambérène.
Ah, Parcelles ngay wootee.
Waaw, Tëli Ndiaga Mbaye, côté Tëli Ndiaga Mbaye.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, baax na incha Allah, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax nag, di kontaan ci yow bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane yow itam.
Waaw, di nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diop di wootee file ci Ndakaaru, fële ca Parcelles, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ay ci ñu xaar keneen ci 88 628 22 22, 88 628 65 65, niki noonu itam 88 628 04 05 wala 00 221 33 841 22 99 ngir suñu mbokki sénégalais yi nekk fële ca bitim réew. Ñu xaar leen kon incha Allah mën a ànd ak yéen ci waxtaan bi. Bu leen neexee ngeen indi seen contribution. Di fàttali itam ne dinañu leen may pañe bu am solo boo xam ne pañe ndogu la bu toll ci 5000, ngeen mën koo xéewloo incha Allahu taala. Mi ngi fii, bu ñu noppee rek daañu leen ko jox. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñi ngi lay delloo siyaar bu baax.
Waa dara nit yi.
Ñi ngi sant. Tur bi ak fooy wootee?
Alhamdulilah, maa ngi woote Italie.
Italie ngay wootee, noo tudd?
Waaw, maa ngi tudd Alioune.
Xaadim.
Alioune, Alioune.
Alioune di woote Italie.
Waaw.
Ayca Seydina Alioune, bismillah.
Waaw, question bi laa bëggoon ñëw rapidement rek.
Ayca bismillah.
Waaw, question bi moom defe naa ni yomb na ndax ku nekk par exemple comme Italie gi ma nekk nii, doon war a voyager ñëw Sénégal. Xam nga distance bi dafay sori. May nañ la nga bañ a woor. Et par exemple mën naa fi jóge ay 6 heures du matin par exemple. Ba aussi Sénégal ay 6 heures ci ngoon. Léegi ñëw tase ak sama soxna seen mbaax ba set. Doon bi nii ñu ànd ba pare mu togg suñu mbaxal ñu lekk. Waaye
Seydina Alioune, Seydina Alioune.
Danaa daal.
Waaw.
Allo, oui, maa ngi lay dégg, sëñ bi.
Waaw, nga li nga wax ca leer na. Waaw, kon
daal defe naa ni moom dañ fi am yiw ba pare duñ fi am benn bàkkaar.
Duñ ci am benn bàkkaar daal ci loolu.
Waaw.
Baax na, kon jàpp nañ loolu. Nuyul ñu waa Italie gi yëpp, di nuyu suñu mbokk yi nekk foofule, Serigne Abibou Gaye, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, ak suñu mbokki taalibe yi fa nekk yëpp ak suñu kilifa yi. Ñu xaar meneen mbokk. Fàttali laaj bi mooy ki nga xam ne góor gi jullit la, soxnaam jullit la, ñu ànd sëy ci bëccëgu weeru koor, ndax mën naa ne wala mënta ne? Bu dee mën naa ne, luy tax mu mën a ne? Bu mënta ne it, lu tax mënta ne? Loolu daal mooy laaj bi. Ay ca kon ñu bàyyi ko xel. Léegi nag kon ay ca ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ay ca sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Sëriñ Touba Kane.
Sëriñ Touba Kane.
Waaw, di jàngalekatu alxuraan nekk fii ci Kébémer.
Jërëjëf Sëriñ Touba, sa tur yi macha Allah. Jërëjëf Kane, jërëjëf.
Ok.
Ay ca wàññi sa télévision pour ñu mën a déggante.
Waaw kay, ñi ngi leen di ziare bu baax, di rafetlu jataay bi.
Jërëjëf Kane.
Di am mbégte bu baax, macha Allah, ni ngeen di dundale koor gi.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla taxawu leen ca sàmm leen.
Amin ya rabbal alamin.
Damaa bëggoon a ñëw ci tontu laaj bi.
Ay ca bismillah.
Ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor ca dara waru leen ci, loolu lu mën a nekk la.
Lu tax mu mën a ne?
Waaw kay, bu njëkk bi, bu fekkee te da ngaa nekkoon ci ab tukki, nga xam ne tukki bi mën na doxu wàññi, sharia moo la may rux sabab ngir nga bañ a woor.
Tukki boobu sax dañu koy wax bëri na, ñaata kilomètre la ñu wax?
82 kilomètres.
82.
Waaw, bu fekkente ne fi nga jógee ak fi nga jëm mën na 82 kilomètres. Ba pare amoo yéenee am ca dëkk, maanaam mën na 82 kilomètres rek, dañuy jàpp ne yaa ngi ci ab tukki boo xam ne bu fekkente ne du tukki mooy boole ca. Julli ñeenti rakka gu ci nekk, sharia may na la nga def ko ñaari rakka. Bu dee ci koor la itam, sharia may na la ruxsa ngir nga bañ a woor. Kooku nag boo ñibbisee ci bëccëg gi fekkoon sa soxna gisoon régal bay door a set, xam nga soxna si moom wóoru. Bu soxna si sangoo, yéen ñaar bu ngeen soxlaante mën ngeen a ànd, ndax yéen ñaar kenn nekkul ci koor.
Ci bëccëg bi.
Loolu benn anam la. Ba tey ñaaru anam yi, bu fekkente ne yaag sa soxna yëpp yéen a bokk nekk ci ab tukki nga xam ne sharia moo leen teggil koor bu, ndax alxuraan daa wax ne in kuntum marda aw ala, nu mu ko joxee, maanaam faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
aw ala
Kon loolu yéen ñaar ñëpp ba tey yéen a ngi ci ab tukki. Ba tey bu ngeen ñibbisee ñëw ci ngoon gi fekk wóor ci yéen ñaar, bu leen neexee mën ngeen ànd jotee. Yéen a ngi ci bëccëgu weeru koor, jotee ngeen, kenn amu ci bàkkaar ndax sharia moo leen ko may. Loolu mooy leen doon tontu ci laaj boobu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Touba Kane di woote fële ca Kébémer, Serigne ub daara la, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di nuyu waa Njàmbur gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ba Louga ba Daaru Muxti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Serigne Abbas Mbacke, xalif borom Daaru Muxti, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko. Ay ci kon mbokk yi, xam naa dañuy dellu fële ca régie, ñu jëli benn appel, incha Allah bu ñu dellu siwaatee ci beneen xaaj bi, mën a ubbiwaat téléphone bi, ngeen mën a continuer waxtaan ak ñun ba ci kanam, incha Allah ñu daal di mën a dalal suñu mbokk mi. Kon ñu dem régie te ñëw àggale troisième partie wala deuxième.
Sayyidina Muhammadu Rasulullah alayhi salaamu la.
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, yéen di ñu ñi nga xam ne yéen di ñu déglu ak di ñu seetaan, ñoo ngi nuyu ñëpp, ci jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne mooy présidentu Adja Khady Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy présidente réseau national bu ànd daan doole, ci ndigalu nag Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, ak ci ndigalu Maam Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides ca Touba, ci ndigalu Maam Thierno Alassane Laye, xalif général des Layènes, ci ndigalu kilifa yooyu ak njiital réseau bi yëpp, ñoo ngi ànd di leen yëgal, macha Allah, conférence bu mag.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen invité ñëpp, Di woo ñëpp ci conférence su réseau des femmes ànd daan doole national. Ñu ngi leen di woo le 19, deuxième dimanche koor. Ñoo ngi ciy woo ñëpp ci conférence bu mag boo xam ne troisième édition, bàyyiwuñu kenn. Conférence bi jigéenu Lat Diop yeey conférence. Khady Jaxate ñu ngi koy woo ci conférence bi, di woo Adja Kumba Diop ci conférence bi ak bépp présidente ñu ngi koy woo.
Mbiɗa salmina moon onon koore jaam, onon bandiraɓe haalpulaar en kala ɗo mbimi woni, mbiɗa salmina ɗum, mi accani hay goto. Mbiɗa tintina moon amin mbaɗa ɗo henna conférence le 19 en face caserne sapeur pompier Guédiawaye, esplanade ɗo henna. Kala ɗo mbiyowo mbimi ɗo woni yo ar, gonɗo Dakar e hors de Dakar amin nodda foof. Amin mbaɗi ɗum parrainé président amen Lat Diop.
Ñun jigéenu Lat Diop yi ñoo koy def. Waaw, di woo Lat Diop, di ko ci sant ndax lu ne mi ngi ñu koy defal. Di woo sunu maire Daouda Ndiaye, ñun Yëmbal Noor, ndax ñun dañoo jël rek jaboote nu, uuf ñu, tette ñu. Ñu ngi koy woo, yëf yi yëfam la, ay jabootam, ay njabootam ñooy def conférence. Ñu ngi koy woo, ñu ngi woo bépp doomu aadama, bàyyi wunu góor, bàyyi wunu jigéen.
Du nuyu sama coordinateur Lat Diop, di nuyu sama présidente Adja Khady Ndiaye. Man maa représenté réseau ànd daan doole Wakaam, di leen woo ci bés bi. Di nuyu nag sama monsieur le maire Samba Bathily Diallo, di oo Thierno Niang sama càmmañ, di oo Bille Gassama, di oo waa Wakaam yépp, Ngor, Yoof, Wakaam, bàyyiwuma kenn.
Man nag maa ngi wax ci turu ànd daan doole marché bu bees bu Géejawaay. Tubaarikàlla macha allah, may wax ci turu Fama Seck, di wax ci turu Garmi Sibi ak Aïda Diallo, di wax ci turu Fat Touré, macha allah, di wax ci turu Mbayang Camara, maa ngi wax ci turu Asi Badiane, di wax ci turu Ndey Daba Faye, tubaarikàlla macha allah, may wax ci turu Seynabou Thiam.
Ñu ngi ciy woo waa Mbour, di woo réseau bi nekk Thierno Ndiaye, ñu ngi woo réseau bu nekk Tivaouane Pël, di woo waa Touba ñëpp, di wax nag ñëpp na ñëw, di woo waa Kër Massar yi tamit, réseau bu fa nekk ñëpp na ñëw.
Ci turu présidente Khady Ndiaye, ñu jël ki nga xam ne moom la ñu bokk lépp, bokk ak moom Ngor, bokk ak moom dëkk bi, muy doomu dëkk bi, muy kan? Muy président Lat Diop. Xam ne ñoo président Lat Diop àjjuma ak samedi lañ bés doxu ci. Président Lat Diop nag boo ko déggee, ah, tuddee nit ki ngeen tuddee gor ngeen tuddee, boo ko déggee mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci jumaa yi, ah, mi ngi ci biir Makka yi.
Kon si kilifteefu suñu président Lahat Diop, doomu Géejawaay, directeur des investissements et des financements extérieurs, si kilifteefu Soxna Khady Ndiaye mi nga xam ni mooy présidente réseau ànd daan doole, ñi ngi woo waa Sénégal, di woo waa AME 3, waa ATEPA, mënuñu lim ñëpp, di woo ñëpp ci conférence bii di am le 19 mai incha allah, dimanche 19 mai su 8 heures jotee ci esplanade mairie de ville bu Guédiawaye.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñun jigéenu conseil supérieur xaadar bu Dakar ñoo jaar ci suñu digalu xalif général Cheikh Aya, doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh na Cheikh Sadbu, doomu Cheikh Med Vadul, di woote bés bu màgg bi ñu fas yéene woote le 18 mai ca place de l'Obélisque. Ñu ci woo jullit yëpp.
Ci ndigalu Cheikh Ayawul Cheikh Talibouya wala Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi nga xam ne mooy suñu xalif général, te mu conférence bi doon soxna Mariam Mint Ahmed Abdi, modèle de vertu et référence pour la femme xaadre. Ci présidence d'honneur u Cheikh Aljuma Ba mi nga xam ne mooy parrain d'honneur manifestation bi. Suñu bés bi ñu ngi ko jagleel madame Marième Faye Sall, première dame du Sénégal, mu doon suñu marraine d'honneur. Adja Cheikh Fatou Wade bi nga xam ne mooy présidente conseil supérieur Khadria, maître Dior Diagne. Ñu ngi woo également waa Nouakchott, di woo waa diaspora bi yépp. Mise en place bi fas yéene dañ ko amal à partir de 11 heures. Ki fas yéene waxtaanee conférence bi mooy El Hadj Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Suñu bés boobu ñu ngi ci fas yéene rendre hommage Cheikh na Cheikh Sidaati Aydara wuldu Cheikh Talibouya wuldu Cheikh na Cheikh Saad Bouh xawsu bu ñuul boobu. Dinañu rendre hommage El Hadj Cheikh Ousmane Diagne, suñu baay, suñu nijaay, suñu njiit, Suñu xarit. Dinañ ci fas yéene rendre hommage tamit Adja Cheikh Aïda Diakhaté bi nga xam ne moo nekkoon ci suñu biir, ak bépp jullitu Yàlla bu nga xam ne bokkoon na ci suñu biir te dëdduñu.
Eɗen nodda noon kala ɗo pullo waawi won, kala ɗo jolfo waawi won, kala ɗo neɗɗo fof, kala ɗo juulɗo Allah fof waawi won, en noddi ɗum. Eɗen heen idora Khalifa Cheikh Aljuma mbo Guetto Ardo. Kam okki amen yamirore, kama porte parole mum Cheikh Aljuma yomin ngar ɗo, min tewna, min tawtene e ñalaande nde hannde. Oɗon nodde place mawɗo o mo mbiyeteeɗo place l'Obélix. E ɗum woni Colobane. Ɗon ñalaande mawnde fof ɗon nde rewi.
Asalaamualeykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen sant ci darajay Cheikh Talibou, xalifa maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu jote ndigal ci doomam ju tedd ji di Cheikh Ayaw, di Cheikh Talibou, xalif général des Xaadr. Jox ñu ndigal, jox ko jigéenu xaadiriya yépp. Ñu ànd ak sunu président El Hadj Cheikh Ousmane Diop, rawatina El Hadj Cheikh Mar Ndiaye ak Cheikh Dou Sarr, El Hadj Cheikh Souleymane Diaw ak bokki taalibe yépp. Ñu dëgmal ànd ak suñu jigéen ñi jëm ci bés bu tedd di conférence bu rëy, macha Allah, fa tabarakallah. Jigéenu xaadiriya yi jàpp ko, tëral ko le 18 mai 2019 à la place de l'Obélisque, mooy actuelle place de la Nation. Ku ñuy waxtaane muy Marème Mint Abdati, di yaay maam Cheikh Cheikh Saad Bouh, jigéen ju sell ju tedd yooyu, di modèle de référence. Kooku daal la ñuy oo adduna yëpp. Waaye la ci am solo mooy bu ñu yendoo ak alibay ci nabi, wax dëgg Yàlla, keroog daañu leen taataan, taataan ñaan, taataan ci seen barke, pour que Yàlla def yiw ak barke ak jàmm ci réew mi.
Yal nañu Yàlla may ñu dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Seydina Alioune Laye Makhtar, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ci kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, bis yu am solo yooyu nga xam ne incha Allahu taala ñu ngi koy waajal, fas yéene ci màggal rek lislaam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene cee jariñ itam jullitu suñu borom subhanahu wa taala, mandal leen ci wàllu lekk ak naan, waaye mandal leen itam ci wàllu xam-xam, mandal leen ci wàllu lislaam. Te loolu mooy ñaar yu am solo yi nga xam ne moom rek moo fi nekk, muy àddina ak alaxira. Ndax Alxuraan dafa wax ni: wabtaxi fi ma ateeka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Yàlla ñu Yàlla dimbale nag ba ñu mën a matale li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant ci suñu dund, waaye ñu mën a matale itam li nga xam ne moom la ñu war a fàggu ëllëg yomal xiyaam. Sëriñ bi daan na wax ne àdduna ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara, waaye àllaaxira ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ba yéem ko, ndax loo fàggu rek doyul. Ay ca kon Yàlla nañu Yàlla fàggul suñu ëllëg ba lépp jàkk. Ay ca kon mbokk yi, xam naa incha Allah bala ñuy agsi ci suñu mbokk mu baax mi, dañuy daal di jëlaat benn mbokk wala ñaar, bu ko defee ñu mën a indi seen tontu ci laaj bi, parce que yëf yi nag xaw na seere tuuti. Mbokk yaa ngi tontu, xam naa ma fàttaliwaat laaj bi, mooy weeru koor ci bëccëg bi, bu fekkee góor ak jigéen yoo xam ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañu te woor war na leen, fan lañ sañ a sëyee ci bëccëgu weeru koor te duñ ci am bàkkaar? Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, émission bi génn TFM laa bu participer.
Ay ca bisimilah, yaa ngi en direct. Ay ca yow la ñuy déglu.
Pour tontu bi ñu war tontu en direct laa bëggoon tontu kay.
Ay ca noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi woote Mbour.
Mbour, tur bi naka la?
Ahmed Diarra.
Ahmed Dia ca Mbour, bisimilah.
Ahmed Diarra Diarra.
Ahmed Diarra, ay ca bisimilah Diarra. Yow la ñuy déglu.
Yow yaa koy tontu wala kan laa koy tontu?
Waaw, man nga koy tontu, man maa ko laaj.
Waaw, d'accord.
Ay ca bisimilah.
Waaw, man tontu bi. Ñett.
Bisimilah sëñ Ahmed.
Ñett. Ñett tontu laa ci am.
Waaw, ban ak ban?
Ñett tontu laa ci am.
Waaw, bisimilah yow.
Benn bi mooy ku ñaar ñi bu ñu àndee tukki, jëkkër ak jabar ji bu ñu àndee tukki. Beneen bi mooy bu ku góor ki bu amee ngant boo xam ne ngant bi may ko mu woor, te mu may ko kàttan mu mën a sëy. Bu jabaram jógee ci tukki mën a sëy ak moom.
Bi ci des?
Beneen bi mooy ku góor ki bu tukkee fekk ci jabaram. Ku góor ki jóge ci tukki fekk jabaram jógee ci règle, mën a sëy ak moom.
Ayca bisimilah. Waaw, sëñ Ahmed.
Waaw, loolu daal la yaakaar ne mooy ñett yi nga xam ne moo ko mooy.
Ayca kon jàpp nañ ko.
Nuyul ñu waa Mbour géej gi yëpp. Jërëjëf. Jërëjëf Ahmed Diarra di wootee fële ca Mbour, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di nuyu bu baax soxna May Sakho dëkk foofa ca Mbour, nekk dëkk ca Mbàkke, nekk ca Mbour, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ñu jël keneen bu ko defee mu mën a indi tontam ci wàllug laaj bi. Ñi nga xaar doomi soxna yi, kilifa yi, borom xam-xam yi, ndax xëy na laaj bi am na ñu ne mënta ne, am na ñu ne c'est impossible, am na ñu ne mën na ne, am na ñu ne lii moo tax mu mën a ne, am na ñu ne doy na waar. Kon nag ay ci ñi ngi leen di xaar incha allah, bu fekkee mbokk agsi na ñu mën koo jël mu mën a indi xalaatam. Salaamaaleykum, wala li lislaam wax sax laay wax. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay ca ku baax ki, noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Adama Sarr.
Yaa ngi tudd?
Adama Sarr.
Adama Sarr di woote fan?
Géejawaay.
Adama Sarr Géejawaay, bismillah Adama.
Ama def direct ci laaj yi.
Ay ca bismillah.
Comme ni ko Cheikh moom waxee rek. Boo daan jàng ci daara ji, jàng fiq.
Waaw.
Dañ ko daan texe pour nga dégg ko. Dañ daan wax naan ki sëy ci bëccëgu weeru koor sa amul ngàtt. Te nekk jullit. Te amul bàkkaar. Ki toj jàkk sa amul bàkkaar. Ki rey nit sa tey ko sa amul bàkkaar. Ñett yooyu dañ daan boole.
Ay ca ñëw ci bismillah.
Bi nga xamante ne bii mooy ki sëy ci bëccëgu weer ko sa amul bàkkaar. Ki tukki woon tukki musaafir. Ba ñibbisi. Dajante soxna am ngànt. Tabaarakallaa ba ngànt la jeex. Ñu ànd sëy ñoom ñaar ci bëccëgu weeru koor sa ormal weer wi. Ba kenn yëgu ko fa tabaarakallaa gisu leen. Kooku amuñu bàkkaar. Ki toj jàkk sa amul bàkkaar. Jàkk dañ ko tabax jublul penku. Ñu woo maçon bi mu toj ko wëlbati ko amul bàkkaar.
Ay ca.
Ki nga xamante ni dafa rey nit, dafa rey nit sa amul bàkkaar. Mooy ki nga xamante ni dafa sangewu. Fa tabaarakallaa ñu war koo rey. Ñu wàkkil ka ko war rey mu rey ko. Kooku ñoom tuyaaba lañ am waaye amuñu bàkkaar.
Ki sangewu pour ñu leeral ko mooy ki nga xam ne l'islam daf ko rey, maanaam dafa njaaloo.
Dafa njaaloo, maanaam ki amoon jëkkër wala ki amoon jabar. Doonte sax tas nañ nag ah. Waaye mas naa am rek.
Waaw, mas na am, loolu la diine wax. Bu mbir am rek, donte yaa ngi ak moom wala nekkatoo ak moom.
loolu la diine wax Donte nekk ma ngoog.
Waaw, boo njaaloo dañ laa war a rey.
Dañ ko war a rey, wala ma ngoog.
Dëgg la léegi.
Yooyu la.
Aha.
Waaw.
Acca Adama.
La bayka.
Da ngay bàyyi sa téléphone ci rési bi incha allah, bul coupé ñu jël la ci suuf. Jërëjëf Adama Sarr di watee fële ca Géejawaay, indi na tontu bu am solo, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Kon nag mbokk yi, xam naa li ñu dese ci ay minutes bëreetul lool, fii leeg 17 heures li ci des ay minutes yu néew la. Xam naa njëkk ñuy ànd ak beneen mbokk, suñu mbokk mu baax mu tedd mi le, dañ koy daal di dalal jàmm. Waaye balay loolu maa ngi nuyu sama xarit di sama mbokk taalibe Serigne Lamine Sow, dëkk fële ca Castor. Wax dëgg yàlla taxawuñu dalal ñu ak soxnaam soxna Assu Sekk. Soxna Assu Sekk, yow itam maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, di rafetlu sa taxawaay ak accueil bu rafet bi. Di gërëm nag sama mag di sama xarit Serigne Bassirou Mbacké Castor. Serigne Bassirou Mbacké dëkk fële ca Sonde Captas. Serigne Bassirou Mbacké di transitaire. Wax dëgg yàlla mooy sama mag, ñu bokk bàyyi mu muy ku taxaw, ku mën a taxaw jullite yàlla yi, koo xam ne ay kilifaam yépp seedeel nañ ko ko. Wax dëgg yàlla Serigne Bassirou Mbacké dëkk fële ca Sonde Captas, transitaire, maa ngi lay gërëm di la sant, di rafetlu sa taxawaay ci jullit yi, di rafetlu sa taxawaay ci taalibe yi. Wax dëgg yàlla bëggoo xool kenn bët fekk ko muy sonn lu dul da nga koo dimbale. Ni nga koy def yépp mi ngi agsi ci ñun, ñi ngi lay gërëm bu baax di la sant ak sa soxna, soxna Bousso Sow. Soxna Bousso, yow itam ñi ngi lay gërëm bu baax di la sant, di nuyu bu baax soxna Oumy Fall ak mbokk nekk foofu yépp, bàyyiwuñu kenn. Ay ca suñu bokk mu baax mu tedd mi, sëñ Abdou Khadir Ngom, dëkk fële ca Paal, bokk ci famille Mame Rawane Ngom. Wax dëgg yàlla muy famille boo xam ne tànneef lañ ci Sénégal, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji file ci réewum Sénégal, waaye rawatina itam nag tarixa bi nga xam ne moo di tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Kon sëñ Abdou Khadir, ñu bàyyi la nga nuyoo, incha allah ñu mën a dugg ci programme bi.
Aoudu billahi min ashaitan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki àdduna bi, bokk yi nga xamante ne ñooy seetaan TFM yëpp, seen mbokkum taalibe, seen xarit Abdul Qadir Ngom moo leen di nuyu, di leen ziar fa tabaarakallaahu, di ndokkeel jullit yëpp it ci weeru koor wi, di ñaan suñu boroom yàlla na yàlla nangul ñu.
Ñaan ko it weeru koor wi mu ngi dem, yàlla na yóbbaale suñuy bàkkaar yëpp, waaye buy del siwaat mu fekkaat ñu fi. Waaye di la nuyu it yow mi nga xamante ni yaa ñu dalal ci plateau bi, di rafetlu waxtaan wi. Ñu ngi la koy wax sànq, fa tabaarakala, waxtaan wu neex a déglu la. Nga jàpp ni jullit yëpp ngi lay déglu, te loolu lu am solo la, ndax Sénégal jullit yëpp benn lañu, tariixa yëpp fa tabaarakallaahu mu ngi noonu, fa turuxu kulluha ila rahmaani, noonu la Seydil Hadj Malick wax. Waaye gis nga moo kullu wirdin yuridul murida li hadratillah wala yahida. Gis nga ñaar ñooñu seen wax yi ni mu niroowee, fa tabaarakallaahu. Kon yëpp it te mag ñooñu it looloo ne seen xol yi, loolu lañ daan jëfe it, moom la nit ñëpp teg seen bët ñu di ko gis. Kon yow it boo ñëwee jël waxtaan wi teg ko foofu, nga jàpp ni jullit yëpp ñu ngi lay bëgge daal.
Alhamdulilah.
Waaw, ni nga leen di wettalee ci koor gi daal am na solo, macha allah. Sëñ Mbàkke, jërëjëf. Yal na Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rabbal incha allah.
Macha allah, Barakallahu, ok.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, kàddu yu am solo yi nga xam ne seedeel nga ñu ko. Moom ay taalibe lañ yu fas yéene liggéeyal Yàlla rek ci jaam ñi.
Macha allah.
Jullit yëpp itam benn lañ, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da di woon ànd leen doon benn, jàpp ci buumug Yàlla gi nga xam ne du dagg te bañ a teqalikoo, parce que bu ngeen teqalikoo rek musiba day am. Waaye li fekk ñi ngi ànd, moo tax mu ne aljamaatu rahma, Mbooloo yërmande Am na benn mag mu baax ci magi lislaam yi mu tudd Mamor Jaara borom Saam, dane aljamaa mbooloo mu bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy bañ, rahma lu ñu jéem man ko.
Rahmatu. azab, naam.
Moom noonu la ko firee. Ay ca kon yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Macha Allah.
Mu mel ne kon ci weeru koor wi dañuy gis ne dañuy suñu mbokki jullit yi dañuy taxawal ay bis yu am solo. Waaye bis yi nag daal di tënku ci ñaar yoo xam ne bu ci nekk alxuraan daf ñu cee soññ, mooy joxe aw ñam ci yoonu Yàlla, waaye joxe itam l'islam, maanaam jox nit ñi ñu lekk ba suur, waaye waar leen, mandal yaram yi, mandal xol yi. Mu mel ne yéen itam bay ngeen ci waar bu am solo ak bis bu màgg bi nga xam ne association bii nga xam ne moom moo koy taxawal, muy taxawanu xalal birri wa taqwa. Mu mel ne tur wi rek dèjà dafay daal di firndeel lu bari, mooy dimbalante leen ci lu baax, waaye wala taxawanu xalal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante ci lu bon, ci ab safaan. Ñu ñëw ci kuréel boobu ak organisation bu am solo bi ñuy bëgg a def. Mooy lan ak lan moo leen soññ ba tax ngeen jëm ci lii, ak nu muy demee, lan mooy solo si dëgg rek, bu fekkee bëgg naa tënk question bi, boole lu bari ci benn baat, muy lan mooy solos kuréel gi ak bis bi.
Waaw kay, ñu ngi lay dellu di la santaat bu baax. Di wax ni rek ni nga ko waxee noonu rek la demee.
Jërëjëf.
Xam nga, macha allah, l'islam moom jamono yu nekk war nañuy soññ nit ñi. Waaye nag comme weeru koor moom dafa nekk benn weer boo xamante ni 12 weer yi da ciy benn boo xamante ni li ci nekk nekkul ci benn weer. Moo tax toujours ñu ci ñaax jullit yi pour ñu gën a góorgóorlu, ndax weeru promotion la. Barki démb rek maa ngi koy wax ci benn conférence ci Ndar. Man leen, man Abdul Qadir day ñaare bala may jënd crédit damay bàyyi ba promotion am ma jënd, parce que nag bokkul ci carte yi, loolu araamul.
Dëgg la, déedéet.
Ñu ni tey dañuy maye, mooy li nga doon wax léegi.
Dëgg la,
Ñu ni tey dañuy maye, nga daal di dem jënd. Donc kon weer wi Yàlla toujours moom promotion am dafay dem, waaye nag weeru koor wi nag daf koy doublé waat.
Dëgg la.
Moom promotion Yàlla.
Ndeysaan.
Tabaarakallaa, loolu nag la jullit yi xam. Moo tax ñëpp bu weeru koor wi jotee nga gis ni Sénégal moom fa tabaarakallaa wax Waaw kay.
Mu mel ne promotion bu amee Profito.
Ñu daal di profito.
Profito, waaw.
Léegi nag kon xam nga ni li Yàlla digle ci jotaayu ku sol dàllam dem jàngi alxuraan wala nga dem wuti ji xam-xam, ak foo ko mën a sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek, li ci Yàlla diggee nga xamante ni daanaka da ngay xaw a am darajab ab yonent wala lu ñu toll.
Balaa jeex.
Léegi nag nit ñi yombal ko ci dajale ay borom xam-xam yu mel ni yéen, ñu mën a toog wax nit ñi, kenn ku ci nekk mën ci jël ab bind daal di dem ba ci li ngay def ni ci télévision bi sax ci la bokk. Loolu yëpp ci sàkku ci xeetu sàkku xam-xam la. Loolu nag la jullit yi Sénégal yi xam, moo tax bu weeru koor wi jotee ñu profité nag ni kon nañu wut benn borom xam-xam wala ay borom xam-xam ñu dajaloo fa tabaarakallaahu, ñu daal di kii. Loolu nag moo waral fa tabaarakallaahu association bi nga xamante ni moom mooy ataawanu alal birri, comme ni nga ko waxee, fa tabaarakallaahu ahsanul xaalixiina. Ñu nekk fële ci hôpital Aristide Le Dantec, di ay jigéen yoo xamante ni jigéen yu farlu lañu nag, di ay jigéen yoo xamante ni ñu am taxawaay lañu, te ca bopp ba ku ñuy wax soxna Khady Gueye nekk ca.
Soxna Khady Gueye.
Khady Gueye moom moo nekk ca bopp ba fa tabaarakallaahu, ñu di ko am taxawaay nag, ànd kook waa hôpital ba yépp nag, ñu di ko def at mu jot, ñu jël benn bés ci koor gi, muy tombeek àjjuma, ñu woo ci seeni kilifa ñu ñëw waxtaanal leen ci seen diine. Loolu tamit nag moo dellu si waat ren incha allah.
Xam ne ñaari ngëneel am na ci. Tànn nañ ko ci weeru koor, tànn ko ci àjjuma, sangu weer yi, sangu bis.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag muy noonu, loolu am solo la.
Dëgg la.
Kon ñoom Ak it nag fañ koy defee ak it, waaw, très bien.
koy defee itam.
Bu ko defee kon muy doon jotaay boo xamante ne jotaay bu am solo lay doon, ndax la tax sax bu ñu xëyee ñoom ci suba gi la ci ëppal bari, daañu indi benn borom xam-xam boo xamante ni dina leen waxal ci koor gi ku bëgg.
Ku woor, nan ngay moytoo, surtout ñoo xamante ni dañu am jabet, nan la ñuy moytoo li nga xamante ni macha Allah ba feebar boobu ku mu dal du yokk, ku mu dalul nga fexe ba moytu ko ba du la dal. Moo tax fa tabaarakallaahu ñoom it ren ji incha Allah dinañ ko defaat. Ñu ngi ciy woo soxna Nafisatu Jaañ Saaxo, mooy ki nga xamante ni bu 10h30 jotee ci suba gi mooy ñëw waxtaan ci wàllu googu yi, waxtaan wu yaatu nga xamante ni loolu kuy jullit ak ku dul jullit ñëpp mën nañ cee jariñu ci waxtaan wu nga xamante ni moom la fay def.
Te sax loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ci insisté. Yonente bi dane woor leen ndax ngeen wér.
Woor leen ndax ngeen Waaw, suumu tasixu.
Woor leen ndax ngeen wér. Kon nag léegi Waaw, kon léegi nag booy woor war ngaa xam naka ngay sàmme sa wér-gu-yaram. Kon mooy thème bu am importance, bu am solo.
Lu am solo nag bu ñu xëyee nag soxna Nafi dina ci def ba kii bu am solo ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp day jëm ci wàllu santé, vraiment orienté nit ñi ba xam daal nan la ñuy def ba mën a woor te duñu am problème. Donc buñ ko jógee aussi tamit, comme niñ ko daan defee rek, bu ñu demee julli ji jumaa ba ñëw rek, suñu sëriñ day daal di agsi, muy sëriñ Habib Sy Mansour, fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Waaw, muy ko jàmbaare di ko am taxawaay. Jigéen ñi tamit nag fonk ko lool fa tabaarakallaahu. Bu ñëwee, macha Allah, mooy ñëw taxaw ca tem ba, feggoo ak magam, muy léppam, muy baayam, muy sëriñ Mouhamadul Bachir Ngom docteur, muy sama mag, fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina, mooy nekk modérateur ba. At yi yëpp nag ñun ñoo ko fay teewal. Bu ñu ñëwee taxaw waxtaan ci tuuti, sëñ Habib ubbil ko ba wutal ko laytaay ba pare, fa tabaarakallaahu bàyyi kum waxtaan ci thème bi muy lu am solo. Ren jii nag ñu jël thème bu am solo, muy ñu jël Sibtuna Mariama, muy yaay Isa alayhi salaam.
Seydina Isa alayhi salaam.
Ñu jël ko comme ki nga xamante ne daal moom la ñu bëgg ñu waxtaanal leen ci ak dundam.
Dëgg la.
Ndax xam nga kooku bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa insister wax ci wàllu maanaam ci alquran. Wa Maryama ibnata Imran, waaw, ahsanat farjaha, wëlbatikuwaat beral ko saaru boppam woo xamante ni yem ci expliqué te nit ñi mën a jàng ci moom.
Imran allati Dëgg la.
Ci wàllu fegu. Maanaam sax ca yaayam sax ngay tàmbalee ci wàllu fegu. Ndax xam nga rabbi inni nadartu maa fi batni muharraran. Kooku xam nga yaay ju baax a koy wax. Damaa yëg ni ëmb naa, waaye maa ngi lay ñaan li nekk ci sama biir bi bu màggee, bu juddoo na doon lu gore loo xamante ni liggéeyal lislaam. Moom tamit bi mu ñëwee ci wàllu fegu moom Mariama, ak it wàllu taxawaay ci wàllu jàkk nga xamante ni ku ko xamoon rek ci loolu lañ ko xamee woon. Fa tabaarakallaahu ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni taxawaayam ci diine. Kooku moo tax tey ji jigéen ñi jël ko, indi ko, def ko comme référence. Nga xamante ni léegi wax dëgg Yàlla jamono ji war nañuy indi laat ñu mel noonu jigéen ñi, ndax ñu xam ñoom ñooy kan.
Dëgg la. Te soxna Mariama boobu moom mooy seetu jigéen ñëpp.
Mooy seetu jigéen.
Télévision Futurs Médias doone seetu askan wi.
Waaw.
Nga xam ne ñëpp ci la ñu gisee seen bopp.
Waaw.
Sayyidatuna Mariama ba ca suñu mag ñu baax ñii nekk ci réew mi, suñu jigéen yu baax yi njuróo suñu nit Yàlla yi.
Waaw.
Soxna Fawade Wele.
Waaw, suñu maam soxna Jaara Buso.
Moom lañ ko tuddee.
Moom lañ ko far
Waaw, léegi nag ñoom nee nañu soxna Mariama yaayu Isa.
Moom la ñu bëgg Moom la ñu bëgg Waaw, te xam nga loolu yi tamit Xam nga loolu yi tamit War nañ leen ci santaat.
mooy seen référence. Ñoom ñëpp moom la ñuy roy. mbaax gi ne woon ci moom nekkul ci dara. thème bi delluwaat ci jigéen.
Ndax xam nga tout le temps ñu ngi dégg naan dialogue islamo-chrétien. Te loolu daanaka amul sax Sénégal nag. Ñu parce que dialogue bi, ñun du lu ñuy wax mais lu ñuy dund la.
Dëgg la. Dëgg la.
Dialogue boobu lu ñuy dund Waaw, loolu moo tax man la kon ñun moom lu ñu dund la ba pare.
Dialogue sax day fekk booba réeroo am. Sénégal ñëpp benn lañ.
Waaw, xam nga Sénégal rek ngay dugg benn kër gis koo xamante ni bu ñu yëngalee kolos ba ca maanaam ca église ba, mu dem foofa. Ñu ne allahu akbar, mu dem foofa, te yéen a bokk benn kër, yéen a bokk benn njël di ci lekk. Donc kon jigéen ñi bu ñu jëlee ku mel nii Sayyidatuna Mariama, nga xamante ni alquranul karim tudde na ko saar comme ni nga ko waxee léegi, taxawaaya tamit ci wàllu muñ, taxawaayam tamit ci, waaw, ci wàllu muñ. Ndax xam nga keroog maanaam li ko arrivé muy Isa ni mu juddoo, loolu noonu ku muñul.
Keroog ba ñu koy yedd luñ ko wax.
Waaw.
Maa kaana abuki imra'a wa maa kaanat Say way jur de moom bonuñu woon.
Maa kaana abuki wa maa kaanat ummuki baghiya. Ma ngi noonu.
Kon yow waroo mën a def.
Waaye nag gis nga nag li olof di wax naan jàmbaar amul. Maanaam ku ñu dimbalee am. Yàllaa ko dimbali.
Dëgg la.
Ndax boobu nag Yàllaa ne ko boo demee tamit nag noppil. Waaw, moo tax inni nadartu li rahmaani sawma, inni nadartu li rahmaani Sawman.
Waaw, sawman. Dëgg la.
Kon nga dégg ci biir waxtaan wi nga dégg ci ni kon ndekete koor am na leneen lu mu làmb, mooy déggal baat boobu, inni nasartu li rahmaani sawman, Yàlla nee na naa noppi.
Dëgg la. Wallaay, wallaay.
Ndekete kon koor it kon noppi gi war nañ ko ci bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee kon suñu jigéen ñooñu nag, seen bés boobu ña ngi koy def ci ndigalu maanaam xalif généraux yi ne ci réew mi yépp nag.
Am na ci solo. L'islam bi rek.
L'islam bi ñëpp la ñu woo.
Bi yëpp.
L'islam bi yëpp la ñu woo. Xalif généraux yëpp duñ fi nekk di détaillé.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Si ñu de maanaam ñu def ko tamit nag ci maanaam ci njiital.
Dama bëgg Sénégal yi rek xam ne l'islam ab baas la, ab tànt la.
Waaw. Waaw, góore waay.
Sëñ Muntaxa dafa jàppe ci Touba mu dëgër.
Mu jàpp Mu dëgër.
Sëñ Mbaye Sy Mansour jàpp ci Tiwaawan. Maam Abdoulaye Thiaw Laye jàpp fii ci Yoff. Sëñ Ahmed Tidiane Niass jàppe ca Kaolack.
Jàpp.
Léegi ngir baas bi mën a tàndal. Lii rek la.
Maanaam sax dogguma la.
Waaye ñoo bokk lu ñu jàpp.
Très bien. Dafa am suñu benn maam ju baax ñu doon wax Alaaji Mën Njëgeen. Muy famu Njëgeen bu Thiès. Da doon naan diine nag wu loof la.
Nagu loof.
Nee na ku yaakaar ni yow kenn yaa ko mën a yëkkati, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Kii day jàpp ci bopp bi, kii jàpp ci geen yi, comme ni kii jàpp ci tànk yi ba nag bi jóg taxaw. Te nag mooy diine.
Kii jox ko mu lekk, kii sangu ko.
Kii sangu ko.
Kii may ko.
Léegi nag gis nga nag bu ci kenn jàppul nag, ñu bàyyi ko mu loof.
Wallaay.
Moo tax gis nga suñu mag ñi kenn du ñoom.
Dëgg la.
Waaw, njegéen, macha Allah, ñu ngi profité bu baax di leen ziar ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Bu ko defee kon ñu def ko ci njiital soxna Maram Fay Sall, comme ni nga xamante ne moom lay taxawoo maanaam jigéen ñi ñu bari. Soxna Aminata Tall, très bien. Xam nga moom it fa tabaarakallaahu ku mën a taxaw ci diine ji la, ku mën a jàppale daara ji la, ku mën a jàpp ci yëpp la fa tabaarakallaahu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom it moom, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Soxna Aminata Tall, macha Allah, ñoom chaque année mooy doon seen marraine. Ki nga xamante ni it moom mooy madame Biliba, nga xamante ni moom mooy soxna sa ministre bi nga xamante ni moom yor affaire étranger, moom muy Amadou Ba. Fa tabaarakallaahu, ñu def ci ma ngoog Abdoulaye Diouf Sarr, moom tamit nekk noonu ak kii ak Augustin Tine, fa tabaarakallaahu, Abdou Karim Fofana, maanaam dégg nga, madame Zahra Iyane Thiam, moom tamit chaque année ñu daje fa, mu taxaw fa bu baax. Ren ji Yàlla def na ko mu bokk ci ministre yi, Yàlla Yàlla fay ko moom tamit. Ndeye Saly Diop, macha Allah, Cheikh Tidiane Ba, maanaam sëñ Ibrahima Diagne, ñooñu ñëpp fa tabaarakallaahu bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite loolu.
Mu mel ni gis naa itam nag lu am solo.
Lu am solo ci gannaaw.
Muy bis bi dañ ci rendre hommage.
Waaw kay.
Dañ ci rendre hommage Baye Baye Niass.
Baye Niass. Baye Niass. Baye Niass.
Dañ ci rendre hommage itam.
Ma ngoog Barham Diop.
Barham Diop. Ak Sidi Lamine Niass.
Ak Sidi Lamine. Xam nga ñett ñi kenn ku ci nekk rek daanaka.
Lu waral lii?
Waaw, lii li ko waral.
Macha Allah.
Lii li ko waral ba tey rek mooy taxawaay bu rafet. Ndax xam nga tey ji présidente Khady, ñëpp xam nañ ko kër Seydil Hadji Malick Sy. Nga xamante ni Waaw kay, nga xam ni moom ñëpp xam nañ ko ci kër sëñ Hadji Malick Sy.
Jeex na kon ñu.
Nga xamante ni sëñ Habib Sy mi dafa waxtaan wi mooy maanaam moom mooy sëriñam, mooy léppam.
Dëgg la.
Waaye gis nga ci ñi xalaat bii ñu jël def Baye Niass, ñu def ko mu nekk maanaam ñu ko ci rendre hommage, ak Birahim Diop ak Sidi Lamine.
Te kenn ku nekk bay nga sawar wu mat sëkk ci
Waaw góore waay, maanaam moom ñi jiite xalaat bi gis nga moom ci la bokk.
Dëgg la.
Ci la bokk. Moo taxaw ni nañu def lu mel nii ak ñi mu ko bokkal. Te xam nga ne Baye Ibrahima Niass, fi mu yóbbu diine, fi mu yóbbu l'islam ci àdduna bi, ku ne xam na taxawaayam, mais yell na. Waaye Birahim Diop mi tamit, macha Allah, fa tabarakallahu, nga xamante ni nga xam ni Barham taxawaayam ci tarixa bi, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci mbokk gi pour l'islam nekk benn la daj na ko fi. Ak ki ñuy jooy te noppeeguñu muy Sidi, nga xamante ni yenn saa yi mu am ci l'islam rek nga ne ay bu fi Sidi nekkoon. Kon tey bu ko suñu jigéen yu baax yooyu jëlee, moom tamit ñu ko ci rendre hommage, vraiment ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla Yàlla doon leen xéewal ak sutura. Yow tamit nag ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Yàlla Yàlla fay la yow.
Kon ñu fàttali ko vendredi lay
Incha Allah bi ma ngoog, incha Allah mooy àjjuma bii di ñëw rek, incha Allah. Déedéet, ma ngay amee ci Duuta Sekk lañ koy Waaw kay, Duuta Sekk lañ koy defee incha Allah.
Maison de la culture.
Waa hôpital ba ñooy ñëw fekk suñu Duuta Sekk, foofu lay amee incha Allah. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di rafetlu tabarakallahu taxawaay bi am na solo. Di gërëm bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon seetaan télévision Futurs Médias. Di gërëm bu baax soxna Ndeye Fatou Diop nekk fële ca Mbàkke, incha Allah ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Niki noonu itam Aji Mbodj ak Fatou Ndiaye ak Mbay Tanja, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Ca kon mbokk yi, ñu leen di gërëm bu baax di leen ndokkeel, di rafetlu itam taxawaay bi ak contribution yi am solo yi nga xam ne suñu mbokki auditeurs yi, incha Allah. Adama Sarr dëkk fële ca Géejawaay, Adama Sarr ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant fële ca Géejawaay. Tey ji moom la ñu tànn fas yéene ko jébal suñu pañe bu am solo bile mu toll ci 5000. Kon Serigne Adama Sarr, incha Allah di nga jaar file ci télévision Futurs Médias, ñu mën a jël neexal bu am solo bi teg ko ci sa loxo. Di gërëm it suñu mbokki téléspectateurs yëpp ni ma ko waxee woon, di gërëmaat bu baax Serigne Moustapha Gueye nekk fële ca Thiès ak Serigne Bassirou Mbacké nekk fële ca Sonde Captage et transitaire. Di gërëm it mbokk yi nga xam ne yëpp suñu kilifa yu baax yi, Serigne Ahmadou Badawi, Serigne Abdou Karim moom Serigne Fallou Mbacké ak Serigne Aboom Serigne Fallou, moom xaritu kër gi la, soppe kër gi la, wëlëre kër gi la, ku bëgg kër gi la. Di gërëm suñu mbokki taalibe ak suñu mbokki jullit yëpp ak suñu mbokk yi nga xam ne ay dëkkandoo lañ nekk file ci réew bu Sénégal ak diine buñ mën a bokk.
Di ñu doon ñu seetaan, ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jox dig daje samedi ci suba bu 9h30 jotee ci seen waxtaanu tawhid, mu di wéetal suñu borom subhanahu wa taala ak naka lañ war a gëmee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen ñaanal koorug jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
اللهم إنا نحن
Nangoo liggéey, am diine, bëgg seenum réew, bu ñu ko waxee xel yépp dem ci Amicale des agents du Théâtre national.